Ni dajeb démb ba ak barki démb tey teewaat na lool, ñun ñëpp ñu teg si Cheikh Moussa. Xam na ne tey fam ñu bàyyi woon dindiwuñ fa dara, ñu ngi ànd ak moom rek te borom Tuubaa tax. Yoon woowu nag, képp ku ci teg sa tànk da nga muñ de, ndax lu ne da nga ko dégg, lu ne da nga ko daj. Ba tax Yàlla mi nga xam ne bëgg na jaamam boobu mu muñ loo ko, ma nga naan isbiro wa saabiro wa rabito wa taqullaaha la'allakum tuflihun. Ay yéen samay jaam, ndax du ngeen muñ te ngeen muñ lante? Na ngeen muñ te ngeen muñ lante. Ci ne muñ lente, muñ lante nag, sant nañu ñu dimbalante. Muñ lente, muñ lante te ngeen sax ca dakk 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 dakk. Alxuraan la. Mu ne su boobaa dana leen yóbbu ci ragal Yàlla ndax ngeen mën a texe. Kon nag Maam Mor, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Waxtaan wi moom jarut guddal, jëf ji rek am solo te jëf ngeen. Kon jërë ngeen jëf, yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla barkeel. Képp ku fi indi soxla, yal na ko Yàlla faj. Ku fi indi jàngoro, yal na ko Yàlla faj. Képp koo xam ne kii sa fan jeexoon na it, yal na ko Yàlla yokk tey. Xam naa ne Cheikh Moussa gërëm na tey. Kon fa tabaaraka, gis nga lii moom rek lañ mënoon a tëral. Cheikh Moussa du muy, waaye fekk ñu ngi teg suñ tànk lii liggéey bi, liggéeyal sëñ Bamba, ah na suñ xel na daal, te xam ne liggéey la boo xam ne ñi raw ci lañ tegoon seen tànk. Ci la yonent bi rawee, ci la borom Tuubaa rawee, ci la Cheikh Moussa rawee. Cheikh Moussa tey damay wax ne fépp foo xam ne ab jullite nga fa tey, diggante Rasulullah ak borom Tuubaa mën a xat ngelaw sax jaaru fa baaw. Fépp foo xam ne ab jullite nga fa tey, tey laa wax, boo fa gente ñaari jullit, ñetti jullit, ñetti jullit, kenn ka murit la. Dégg nga li ma la wax bu baax? Loolu mooy fu yonent bi ne rek borom Tuubaa fekk na ko fa tey. Waaye gis nga tey diggante Cheikh Moussa ak borom Touba, fépp foo xam ne dem nga ñu fa fukki murit, benneel ba Yàlla la Cheikh Moussa lañ koy tuddee. Waaye gis nga Cheikh Moussa yi nanguwut kenn diggante ak borom Touba kenn ngelaw jaar. Ñu ni nag nañ takk suñ digg, parce que naa kooku nga xam ne Yàlla xiiroon na ko ci ànd ak borom Touba, ñu fexe mu ñu ni tamit bu mu ñu raw fenn, nañ ko ne dann rek te xam ne la ca des moom ñu béyee ko Yàlla. Yàlla moom dimbalam ku ko neex mu dimbal, rawatina jaam moo xam ne dafa bëgg a baax, def lu baax, wax lu baax, ci sàcc rek la ñu ci dara jëlee. Dama wax ne nit bu yëgee la gën ci li ñuy yëg, dafa war a jël cëram yi nga xam ne ay matériel bii nga xam ne moom la ko Yàlla jox mu di ko liggéeyee. Gannaaw boo xamee ne biir bi leer na naññ, ñëwal ca biti, fab sa bët bii, jël sa làmmiñ bii, jël sa loxo yii, jël sa tànk yi, jël lépp loo xam ne yaa ngi ko yëngatoo ci kaw suuf, nga xañ ko lu neexut Yàlla, neexut yonent bi, xiir ko ci lu neex Yàlla, neex yonent bi. Su boobaa yaa ngi xel Yàlla, yaa ngi xel yonent bi. La ca des bu ci sa yoon. Lii daal laa wax. Jaageen jëf, jaageen jëf. Li ci biir ma bëgg ko yàbbi sax mënuma ko, waaye nag xam ngeen yéene ji. Yal na Yàlla mottali yéene ji. Jërë ngeen jëf sëñ moom, jërë ngeen jëf sëñ Aada, jërë ngeen jëf. Boo ci amee kàddu, bisimilah. Tubaar fa kàlla. Jaageen jëf, jaageen jëf, jaageen jëf.
Waaw, balaa moo ñaan ñu ci tegaat baal wax leen ci ngooñ mi. Waaw, ngooñ mi.